Ak ya toolim bee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu.
Itam li ñuy wax lépp day jëm ci Yàlla ak yoonu Yàlla ak topp Yàlla. Waaye am na ci loo xam ne moom yëngu-yëngu àddina it dafa bare bare bare, te koy ñëw di ci laaj bu nga xam su ma ci nekk, fu ma ci toll, su ma ci toll nag, sama mawqif nag ci loolu laa bëgg nga xam ne nii mooy wax ne ci laa nekkoon. Moo di waaye ñi lijjanti àddina te di fi ñëw ñëpp, ku ci ne man defuma lu sama liggéey, ñëpp ma ku muy sama liggéey itam. Waaye ñi fi ñëw di ci wax man ñëpp seen jàpp naa ay bokki jullit, te ku ci ne yaakaar naa ne. Waaye fekk nag man defuma lu sama liggéey, ma bëgg ñëpp xam fi ma toll, fi ma ci toll. Mooy ku ñëw ku ne daal wala xam ci say àndandoo, say mbooloo. Sama mbooloo da cee bari lool ba dangay sama mbooloo laa koy jàppe. Bu sama mbooloo kii ëppale wu ma ci mu ñëpp daj mbooloo yëpp nag, mu ñeen leen lu baax, bëgg leen jàmm, bëgg mbir mu jub. Te loolee yóbbu na ma di taxaw taxawaay boo xam ne bii dañ fa séenee bañ faa jóg. Moo fa romb Yàlla, boo diisee fi nga may fekk, ku di ko toog fa it fi nga moom nga fi nekkee moom, boo diisee it fi nga may fekk, boo diisee fi nga may fekk. Jaamu Yàlla ak topp na liggéeyal Sëñ Tuubaa te seq ak ñoom li nga xam ne mooy jëm ci yoonu Sëñ Tuubaa li ci des it du ma wóor la dugg, du ma wóor la xam, du ma wóor la wax naa koy jébal ko àddina ak àllaaxira ngay wax, te xam naa ko bu baax a baax, waaye boole ma ko ci sama liggéey. Kon nag fii ñu toll, fi laa toll moom, boo ko gis lu ma ko weesale, waaye fii ñu toll lay foofu laa toll. Moo na daje nag tawfeex. Ñaan gi nag moo di koo xam ne kii rek li muy def njëriñu Sénégal nga ci ak jàmmam ak yokkoom rek, Yàlla ko Yàlla defal ndimbal. Ndax loolu ñun ñëpp suñu aajo ngi ci loolu. Foofu ne fa laa mën a yem, ba mooy gis ma jaar weesu ko weesu ko. Li ci des nag mooy ñaan yi santaan naa ko. Ñaan yi jiitu ku ma ko dimbali, ñaan yi mooy di tuub ak di sàkk sarax ak jàng Alxuraan. Ko ni sama ngay defal kat, waaye nag man mi ci xir xir gu toll nii nag ko def dimbali ma boole ci. Fu ñu sañc kër Sëñ Tuubaa daal nañ fi yeesal njàngam Alxuraan mi ak njàngam xasida yi. Njàngam Alxuraan mi nit ak juróom-ñett yi aw wérd la boo xam ne nii moom buñ ko mën nañ koo digal def ko ci bis ba. Waaye nag ku ko mën itam da nga may sal te mën koo def rek nga def ko ci Alxuraan, njàngam Alxuraan ak ci xasida yi. Lii daal mooy li nga xam ne sama yoon a ngi ci tey, maa ngi soññ bu baax a baax. Tuubal Yàlla sunu Borom njàngaleem Alxuraan mi daal te bañ a nekk ba cëgg dellu ci géej ñu soog a def fañ ko soxlaa rek nañ ko fa ñaane. Bis bi de fekkul te li xamee ndigal Yàlla la it moo digal ku ko laaj. Tab bu dul jeex la te digle nañ ma laaj. Loolu moo tax waaye ji jaamu Yàlla la, faju aajo la itam. Asalaamaaleykum. Yal na Yàlla dimbale te xeer na ci li mu tànnal, tawfeexal na ci dajal noo moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.